Doore ko ak accident bu am ca àllub kaañ ca wetu Thiès, benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, ñu bare bari jëli ci ab ay gaañu gaañu. Ab Njaga Njaay moo fa këppu, Cheikh Anta Diop.
Di kaaram Njaga Njaay bu yeboon daanaka 25 nit jóge woon ca Tiwaawoon, nee nañ ay xel la doon daw ci boy dugg Alukaañ. Ci la laamub oto bi wadd, mu def ay tonneau ba dugg ci aw xur. Kenn moo ci ñàkk bakkanam. Kii de témoin la, nee na da ca yam.
Chauffeur bi dara dal ko, mu la sotti woon ndam. Moom waaye maa ngi woon ci ginnaawam. Non, wàccul tali bi.
Moom bi mu ñëw ci virage bi la lam simle bi dagg. Bi mu daggee ci la cardan bi samp ci loto bi tourné dem. Simle arrière bi, lam bi ci lam bi koy téye moo dagg. Da doon daw vitesse, bu doon daw vitesse du am li. Ñun sax dañ koo moytu, ñuy topp ci ginnaaw dañ koo dévier. Ñun sax suñu oto da doon daanu.
Jamono yi am na ñu bëri nag ñu ci am ay gaañu gaañu, gaañu gaañu yu jéggi dayoo. Waa sapeur pompier bu Thiès bi ñu ko yëgee nag la ñu dem ci bërëb bi. Kii faatu ak ñi nga xamante ne am nañ ci ay gaañu gaañu yu metti, yóbbu nañ leen ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Ñu gis ne nag fii ci Alukañ ay accident yu metti dafiy faral di am. Ñu ci bëri nag di sàkku ci chauffeur si ñuy daw ndànk, rawatina jamonoy nawet bi ñu nekk nga xamante ne tali bi day ritax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jaajëf Cheikh Anta Diop. Tey jii ci réewum Sénégal, gox yu bare bari kon taw bu bari dal na fay wàcc, tax tamit mbënd mi daal di fay tàmbali. Fële ca Tambacounda moom, taw bi tax na kon ba courant daal di fay laal ab doomu aadama, defarkatu pono la sax, mu ñàkk bakkanam. Pape Ousseynou Diallo.
Taw bu askan Tambacounda doon ñaan nag daal dina yegg si fii ci diwaan bi ak li ko wër ci dimanche bi nag, waaye tiis ak naqar la daal di indaale. Modou Diaby, atam toll ci 33, di vulcanisateur nag, moom moo faatu ginnaaw ba mu amee li nga xam ne moom mooy électrocution ci atelier bu nekk ci quartier Salikégné. Dafa bëggoon taal li nga xam ne moom mooy machine bi nag, waaye mu jot benn décharge bu rëy nag, moo tax ci saa si la ñàkk bakkanam. Ginnaaw ba élément commissariat central defee li nga xam ne moom mooy constat nag, ñu jël néew bi daal di ko yóbbu ci morgue bu centre hospitalier régional bu Tambacounda. Taw yi nag indi na njaqare bu bëri ci yenn quartier yi nga xam ne lotissé wuñu ko, yu mel ni Saare Gileel ak Gurel Bari. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Pape Ousseynou Diallo. Touba itam quartier yu bari askan wa bu ñu nelawet du ñu yandoor. Li ko waral moo di taw bi dafa wàcc, tax itam mbënd mi am fa. Ñuy yëglu nag ne bu ñu leen walluwul dinañ sonn lool. Pape Mbaye Diaw.
Ñu fekk leen ñuy dajale seeni bagages di génn ci seen kër. Ñi nag nga xamante ni ngiraan neen leen dëkk, seen kër gi dafa inondé ba mënatuñ cee dëkk.
Sunu kër yéeg yëpp a daanu, man sama kër dafa daanu sax. Dañuy dem kay, amuñ fu nekk. Waaw, man de sama kër rakk laa bëgg a yóbbu sama bagage, waaye après dama wuti fu ma dëkk. Samay bagage yëpp nga nag mi ngi ci biir, yére yi rek laa génne.
Miir moo daanu. Mu jot ni lay demee moom. Daañu na defaraat moom. Nguur gi moo war nañoo geesu fii.
Ñu fekk ko ci buntu këram ci Sam Xaadim Fall di gas miiru këram gi. Moom nag day wut ay pexe ngir ndox mi nekk ci këram gi mën a génn.
Kaw tali bi daa am ndox bay dugal suñu biir kër. Booy dee génn da ngay xus, booy dugg da ngay xus. Jógee gu fi parce que ndox mi moom maam bari na bari goo bari waay goo xam ne lu ne defar nañ ko tamit, bu ëllëgee boo nee buñ ko defee nawet ren bi, bu déwénee tamit day jaaraat fam jaaram.
Ci mbedd yi ak ci tali yi fépp dafa taa, rawatina fi nga xamante ni moo di ci buntu mairie bi ci ñaari voies yi. Loolu ba moo waral oto yi benn yoon rek la ñuy jaar. Loolu nag indi embouteillage yu metti. Njaga Njaay nekk taximan di naqarlu yéexaay bi nga xamante ni am na ci liggéeyu assainissement bi fii ci Touba.
Gisuñu dara, yaa rien du tout grand yi yaa jàkkaarloog moom, mi ngi nii, oto yaa ngi nii di taa. Tey jii boo yoroon benn solution boo xam ne am na ci, mi ngi nii, ndox maa ngi nii. Première nawet nga xam ni taw bi démb la tàmbali ak tey mel nii, loolu moom jaaxal na ñëpp vraiment.
Ci Touba nag, gannaaw ba nga xamante ni taw bu metti moo fi am, foo xool ci dëkk bi dafa taa. Am ñenn ñoo xamante ni sax jamono ji ñu ngi génn seeni kër. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Kaolack itam koñ yu bare bari tey jii dafa lóor ci ndox mi. Inondation bi nag daal di fay yegg. Ministre bi ñu dénk wàllu ndox meek assainissement di Cheikh Tidiane Dièye, jamono ñu yaadoo ngeen di teewlu, jàppale ni kon ma nga ca kawoon bi mu jaaree ca Gaawaan, Cofaak ak Ndangaan ba noppi. Foofe itam askan wa daanaka ñi ngi koy xamal ni seen booli muñukaay daal di nay fees dell. Loole dees na ci dellu si ci ni mu gën a yaatoo ci sunu yeneen jotaayu xibaar. Ngeen di wëy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu wax ci këru tasukaayu xibaar yi nga xam ni kon 13 milliards ci xaalis CFA la ñu wax ni moom la ñu war a fay ci fisc. CDEPS di kuréel gi nga xam ñoo ëmb patron de presse yi nag ne loolee la ñu wax ni mënuñu koo fay. Bind nañ bataaxal njiitu réew mi nag di ko wax ni chantage uñ ko benn yoon. Fi mu toll nag bëgg nañuy pexe su ko defee ñu daal di nag xool ba saafara mën a am. Mamadou Ibra Kane moo jiite CDEPS, ñu teewlu ko Mohamed Diop.
Toutes les entreprises de presse dañu nekk en situation de quasi faillite. Xaalis boobu ñu leen di réclamer tey muy 13 milliards d'impôts, loolu amuñu ko. Xanaa dañuy rey rek wala ñu tëj suñu entreprise yi, te bu ñu tëjee suñu entreprise yi, loolu day gaañ Sénégal. Néew ma sax affaire emploi yi nga xam ne day nekk problème donc pour la jeunesse. Donc loolu moo tax ñu ne le président Macky Sall mu dimbali ñu daal di effacer dette fiscale bi. Léegi nouveau régime bi nee na moom loolu mënu fi am, mais dans tous les cas ñun actuellement mënuñu fay. Donc d'accord nañu bu ñu proposer yeneen solution bu nga xam ne dina permettre ñu entreprise yi di fonctionner. Président de la République institution la, ñun mënuñu chanteloo président de la République. Ñun lu ñu mun mooy ñu defal ko un plaidoyer pour gën ko xamal ne secteur de la presse dafa important ci réew. Réew bu amul presse, réew boobu démocratie mënu fa dox, réew boobu mënul am souveraineté, réew boobu mënul am développement. Rôle bu ñu joué ci alternance politique yu xaw fii Sénégal, kenn mënu ko xayma ci xaalis tellement dafa rëy, ay milliers et des milliers de milliards la. Rôle bu ñuy joué dans l'éveil de la conscience citoyenne, ay milliers et des milliers de milliards la. Président de la République nga gën a xam rôle bu presse mun a joué ci biir réew. Donc dañ ko war a yombalal liggéey bi dans le cadre de la loi.
Moom président CDEPS sax daal nay fésal ab lettre boo xam ni njiitu réew mi lañ ko jagleel ngir daal di nag waxtaanee fisc bi ak jafe-jafe yi nga xam si kon presse bi ñu ngi koy jànkonteel. Collectif bi duppee seen bopp Collectif des victimes du régime de l'ex-président du Sénégal Macky Sall, ñoom itam nee nañ samedi 21 ci weeru septembre bi dinañ daal di amal ab doxu ñaxtu fépp ci réew mi. Li ñu bëgg nag moo di ay ñaawteef yoo xam ne nee nañ Macky Sall moo ko fi defoon, mu daal di nag delsi ci réew mi, daal di koy leeral. Nee nañ itam li ñuy xaar moo di ñu gàll ci am ndoddam mandat d'arrêt international. Boubacar Seye moo leen jiite. Ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Mbootaay bi ëmb képp koo xam ni rek lor woon nga ci nguuru Macky Sall ak famille ñii nga xam ni fàttan leen ci nguuru Macky Sall moo doon daje tey ci ginnaaw raay. Ndaje boobu nag, mbootaay bi lii la ci décidé: ñu fas yéene dëgmal organiser une grande manifestation nationale le samedi 21 septembre, di ci woo Sénégal yépp fii ci Ndakaaru, di ci woo toutes les victimes, di ci woo famille yépp, ñun ñëpp ñu daje fii ci Ndakaaru pour que l'opinion nationale et internationale, à travers des témoignages, à travers des vidéos, yëg les crimes politiques et économiques yi nga xam ni nguuru Macky Sall def na ko fii ci biir Sénégal. Aussi mbootaay bi décidé na saisir les institutions internationales comme le Comité des Nations Unies aux droits de l'homme, la Commission africaine des droits de l'homme. Mbootaay mi aussi bëgg na yónnee bataaxal à la Commission interaméricaine des droits de l'homme, la Cour européenne des droits de l'homme ak képp koo xam ni ab bépp ambassade boo xam ni tey yaa ngi ci biir Sénégal fii, pour nga yëg les atrocités ak ñaawteef yi fi Macky Sall yi def yépp ak ñi mu àndal ci nguuram. Loolu moo tax mbootaay bi di exiger dès lors que mu am un mandat d'arrêt international bu ñuy lancer contre l'ex-président du Sénégal Macky Sall, pour mu ñëw tontu ci crime yi nga xam ni def na ko fii ci biir réew mi bi ñu ko joxee réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci mbir mi xew fële ca Kafountine ca Casamance, ay agression ak i viol yu bare bari nag yoo xam ne dañ ko fay nemmeeku, tax ba organisation féminine yi fari ci société civile bi di ci woo nguur gi ngir ñu daal di lijjanti loole. Ki ab enquête itam daal nañuy bëgg ngir nag mbir mi daal di leer ca ña ko fa jot a def. Awa Cissé, Ndeye Marie Thiam moom mooy seen njiit boobule plateforme. Ñu teewlu kook Lamine Ba.
Déclaration bi nag dañ ci jógoon pour condamner li xew biir Kafountine, di ko ñaawlu bu baax a baax. Organisation bi, keroog ba ñu yëgee mbir mi, ñëpp a jóg taxaw ne il faut que ñu indi saafara ki mbir mi, ça ne peut pas continuer, il faut que lii jeex. Li ñu gën a jógloo merloo ñu mooy bi Awa Cissé, Yàlla jël ko ci kaw lalam, mu ngi ak ay kii doomam tëdd ki biir néegam, fa lañ ko fekk faat ko ci biir néeg bi. Mu doon loo xam ne dafa suñoo scandalisé, metti ñu.
Ñu ne lii foog ñu jóg ci nu mu gën a gaawee, ndax waa Kafountine dafa am li tubaab bi wax psychose. Dañoo tiit, jaaxle lool ba nga xam ni seen tiitandege bi dafa law ci biir Casamance. Ñu ngi ne toujours fii su jógee Kafountine, su jeexee ñooñu di ko def, suñ leen jàppale, probablement dinañ ko lawal ba feneen ak feneen ak feneen, ba ñun mii fii Ziguinchor, ndax lii kenn mësu koo gis. Ñu ci au état du Sénégal, ndax mbir mi nag ñun wax lañ ci am. État du Sénégal moo war a ut ay solution par rapport à ça. Ñu ci oo les autorités administratives, les autres, les forces de défense et de sécurité, ñu jóg ci trouver une solution nu mu gën a gaawee, ndax lii mu jeex te ñu arrêté nag ñoo xam ne ñoo ko def, ndax ñooñu ñu ngi ci biir nit ñi. Bés bu nekk ñu koy def, bés bu nekk ñu koy répété que 12 victimes en un mois am, loolu doy na waar lool. Te ba tey ñu ne arrêté wuñu ci kenn. Xam naa sax ne ñu ngi liggéey, xam naa sax ne l'enquête suit son cours, mais pour ñun dafa yéex. Dañ ko yàkkamti pour que ñu arrêté nit ki, pour que ou ñi koy def ñëpp, pour que loolu jeex.
Ñu wax ci askan wu yeewoo fële ca Ndukumaan, dëkk bi la di Gayinte Guy. La ñu bëgg nag moo di ñu gaa di gën a ñoŋal seen ko dund, ndax ne seen gox ba la mu ñàkk bari na lool, bokk na ci ndox mu ñu naan, waaye itam wàllu courant. Nday Awa Bey.
Dara loo boo Kaffrine ñëw fii amagul.
Askan wi nga xamante ne nag ñoo yeewoo ci dëkk biñ naan Gént Guy, nekkee ci département bu Kaffrine, ne sonn nañ lool jamono ji, te lenn waralu ko lu dul seen dëkk bile amul courant, yoon yi itam jafe na lool. Sëriñ Daara Wilane.
De 6 kilomètres ak Kaffrine waroon naa tey am luy leer, dara leeru fi. Jumaa yaa ngi nii, amuñ courant, amuñ dara, morgo yi dara baaxu ci. Ñu fay sang nit guddi, ay lamp la ñuy taxal, te loolu gënu. Yoon wi yéen a ngi koy gis, biñ koy natt fii ñun ñu ngi toog da xool, waaye gëmuñ ko ba fii may wax ak yow, gëmaguñ ne dañu am yoon, ndax jafe-jafe métti na lool. Koo guddee Kaffrine foofa ngay fanaan, mënu laa ñib si, du leer, du yoon, doo dox. Ku dem Njigi gis nga yoon ni ni mel, nga ñëw kat seet gis nga ko ni mel, boo fi rombee nga dem beneen. Jafe-jafe métti na lool. Koo guddee Kaffrine foofa ngay fanaan, mënu laa ñib si, du leer, du yoon, doo dox. Ku dem Njigi gis nga yoon ni ni mel, nga ñëw kat seet gis nga ko ni mel, boo fi rombee nga dem beneen Maamud gii, ko guddee àll ngay fanaan xàll.
Naka noonu itam jafe na lool ngir ñu jot ci ndox mu sell ci bile dëkk.
1958 lañ benn teen booba, tey ndox mi mënuñ koy déplacé mu dem ci dëkk. Amuñ fi dara loo xam ne buñ ko jiyee dana sax wala mu def lenn luñ ci def na yàq.
Fan yi dégg nañ ministre bi di wax ne dana def ay pôle agricole, annoncé 30 projets yoo xamante ni am solo lay nekk. Ñu wax ministre bi ne ko bu mu ci fàtte waa Saloum, waaye bu mu ci fàtte waa Ndoukoumane, ndax soxla nañ ko fii nii. Ñun ndox mi ñu am mënul bay, mënul fóot, mënul def dara. Ñu loolu nag bëggoon nañ ci saafara.
Ñoom ñi leen nag jaaxle lool, di woo nguur Sénégal ngir mu jàppale leen, indi leen ay solution yu jàmp ci seen jafe-jafe yi nga xamante ni nag seen dëkk bi lee di Géntu Guy mi ngi koy dund ay at a ngi nii. Tafsir Mouhamed Wilane.
Ñu wax état mu jàppale ñu, mu gees ñu nga xam ne ci population bi lañ bokk.
Nday Aw Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Réewum France ak élection falum député yi ñu fa doon amal, Nouveau Front Populaire moo daal di jiitu ak 100 boo jël 65. Premier ministre ba di Gabriel Attal sax nee na dina tekki ndombal tànkam ni ki suba ci altine ji. Mohamed Diop.
Rassemblement national lañ doon xaar ndax moo am ndam ci premier tour bi, waaye finalement Nouveau Front Populaire moo gàddu ndam li ci deuxième tour bu élection législative yi doon am ca France. Bu ñu sukkandikoo ci ay résultats yu njëkk yi nga xamee ne RFI génne na ko, Nouveau Front Populaire di ab coalition parti, jamono ji bu ñu xaymaa li mu am ci ay lim, amagum na lu toll ci 171 siège jàpp 187. Ensemble di beneen coalition, jamono ji bu ñu xaymaa lu mu amagum ci ab lim ci ay député, mu ngi toll ci diggante 152 jàpp 163. Rassemblement national bi nga xamee ne moom lañ doon xaar nag, jamono ji mu ngi am diggante 134 jàpp 152. Conséquence bu njëkk bi nga xamee ne am nañ ko ci élection législative yi mooy premier ministre Gabriel Attal bi nga xamee ne dañ jàpp ne dafa lajj, dafa joxe démission am ki nga xamee ne mooy président Macron. Waaye nag jàpp na ne dinañ ko tabaat ndax mu ngi wax ne bëgg na des foofee ca Matignon doxal liggéey bi. Li am ba des ca France mooy amul benn coalition boo xam ne gàddu na ndam li ba am doole lool, ba tax na faw mu am ay alliance, maanaam ay lëngoo yoo xam ne dinañ ko am ak nag premier ministre bu munta doon boo xam ne président Emmanuel Macron dina ko tànn.
Jaajëf Mouhamed Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi. Li ci ëpp doole di taw bu bare bari bi rot tey jii ci réew mi. Touba, quartier yu bari nekk ci mbënd mi. Kaolack naka noonu, ministre baa nga fa. Tambacounda moom nit faatu na ci.